Ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, noo ngi delloo njukkal Seexul Xadim, waaye noo ngi ñaanal bu baax Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu Mbàkke, suñ jàmbaar ja. Li feeg doomu aadamaa ngi dox ci kaw suuf, suñ borom di ko dolli ay ngërëm ak i xéewal, waaye di ñu defal ngërëmam. Noo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñ borom defal ko fan wu gudd lool ak wér, ba yéene ji mu am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu def ci lu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom. Waaye noonu lañ koy ñaanale jëwriñu Sëriñ Saalihu Mbàkke di Sëriñ Cheikh. Noo ngi ñaan bu baax suñ borom defal ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér, ba yéene ji mu am ci liggéeyal Sëriñ Saalihu mu def ci lu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom. Mbokk yi, bu ngeen gisee sunu taxawaay bii, xam ne am na kuréel gu xewle. Kuréel googu mooy diwaanu Saalihiina, di kuréel gi lëkkale mbooleem turandooy Sëriñ Saalihu yi ak soppe yi ci siyaar bi nga xam ne baaxoon nañu koo amal at mu nekk, incha Allahu taala, ginnaaw bu ñu tabaskee. Ren nag ñu egsi ci bis bi mu dëppook dimanche le 9 juillet 2023, incha Allah. Xam naa noo ngi taxaw ak lenn ci mbokk yi nga xam ne li ëpp ci liggéey bi noo koy doxal, lu ci mel ni coordinateur, waaye lu ci mel ni saqaafa. Xam naa dañuy njëkkante ak waxtu bi rek ngir jox waa saqaafa li nga xam ne day mel ne foofu fekk mbooloo rek, lu ci ëpp ñoom ñoo koy doxal. Bu ko defee daan ñu andil waajtaay wi nga xam ne waaj nañ ko, hadiya yi nga xam ne jëme nañ ko ci sëriñ bi, ak taxawaay ban lañu ci am ñoom, ak li nga xam ne moo ci dolliku ren lépp ci ay kaamil yoo xam ne jàng nañ ko. Kon xam naa Sëriñ Saalihu Sarr moo leen di waxal. Dañuy jox Sëriñ Saalihu Sarr kàddu gi rek, bu ko defee bu nuyoo rek mu daal ñuy dikkal ci taxawaayu waa saqaafa ci bis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke ibnu Cheikh Salihu Mbacke, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal ko fanu gudd ak mucc ak barke, defal ko mboolem njabootu Cheikh Salihu Mbacke gépp, di ñaanal mboolem diwaanu Salihina gépp, suñu borom subhanahu wa taala kat na leen ba fépp suñu bëgg a yóbbu liggéey bi rek, suñu borom yombalal leen ko. Bu ngeen gisee suñu taxawaay bi nag, len rek moo ko waral, muy ñëw siyaare si sunub sëriñ, xamal ko sunub liggéey fi mu toll, jébbal ko sunu addiya. Loolu nag dañ koo baaxoo amal at mu jot gannaaw buñ tabaskee ba noppi. Ziar bi nag ren mu tombeek dimanche 9 juillet 2023. Ziar bi nag, li ñuy jox sëriñ Cheikh ibnu sëriñ Saliou, képp koo xam maam da ngay siyaare sab sëriñ, da ngay xool la mu gën a bëgg, la mu gën a bëgg nga koy jox, wala la mu gën a bëgg nga koy defal. Liñ ko tàmbalee nag mooy jëndal ko téere alquranul karim yoo xam ne maanaam dong yi dañ koy yittewoo. Téere yooyu, jus u yaasin jënd nañ ci lu tolloog 100, jusu xadd samial Jënd nañ ci lu tolloog 200. Gisu xamayata jënd nañ ci lu tolloog 100. Xasida gi ñu naan Jazbul Xuloob jënd nañ ci lu tolloog 100. Mawaahibu Naafi jënd nañ ci lu tolloog 100. Muqaddamatul Amdaax jënd nañ ci lu tolloog 100. Mafatihul Jinaan jënd nañ ci lu tolloog 50. Wakaana Xaqan jënd nañ ci lu tolloog 50. Wàccaay ziar bi it, Cheikh Saliou Mbacké moom it kenn fàttewu ko ci alxuraan bi, ndax moo waral lii lépp. Moo tax bi ziar bi jubsee ba fii ñu toll nii, jàngal nañ ko lu toll ci 100 kaamil ak 10 ngir addiyaale ko ko, ndax moom kat dundam gépp alxuraan la woon, te lépp lu mu am it ci alxuraan la ko jëlee. Moo tax daanaka suñu yitte ji daanaka li ci ëpp dañ ko def ci alxuraan ji ak xasida yi. Moo tax bi mu jubsee ñu jàngal ko lu tolloog 100 kaamil ak 10. Ñu ñaan suñu Borom subhanahu wa taala fa mu nekk, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala jotale ko ci yool bi te wisaare ko ci mboolem jullit, te ñun ñi nga xam ne maanaam ñoo koy taxawee, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala gën ñoo kàttanal ba lépp luñ fuñ na ma yóbbu liggéey bi rek, suñu Borom subhanahu wa taala kàttanal ñu bañ mane ko niñ ko bëggee ci kàttan ak Sëriñ Tuubaa. Gannaaw loolu ñuy woo mbooloo mépp, képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu rek, ñu ngi lay woo ci liggéey bii nga xam ne turandooy Serigne Saliou Mbacké yi la ak soppe yi, daayiratu Diwaan Salihin. Ñu ngi ci woo ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu rek ñu ngi la ci woo. Nga xam ne daayiratu Diwaan Salihin ubbi nay buntam, ubbil ko mboolem jullit yëpp. Képp koo xam ne bëgg nga bokk ci liggéey bi rek, boo ñu contacté ci numéro yooyu ngay gis ci écran bi, xam naa dinañ ko def ci écran bi, insha Allahu taala dinañ ci leeral. Daayira bi base bi mooy kër Serigne Saliou Mbacké, am na Dakar, am na Thiès, am na bitim réew, am na ci yeneen région yëpp. Waaw, képp koo xam ne daal bokk nga ci, fa nga gën a jege danañ la boole ak ñooña ñu coordonné la insha Allahu taala. Ñu ñaan nag.
Waaw kay, jërëjëf Sëñ Saliou, kaddu yu am na solo lool, noonu nga leeral Saqaafa. Muy mel ne ginnaaw matériel yeeg téere yeeg yooyu, xanaa am na leneen lu Saqaafa waaj ngir lu jëm ci mbooloo mi, loo xam ne luy dolli nit ki la ginnaaw bu siyaare ba pare wala bal noo siyaare?
Waaw, balaa ñoo siyaare jàng nañ fi ñetti kaamil, jàng nañ fi ay xasida it. Buñ siyaaree bu noppi it danañ dollante ci sunu diine, yeesalaat pas-pas yi, gën a xamalaat nit ñi kan mooy ki ñuy topp, muy Sëñ Saliou. Ndax nit kat boo koy topp ngir nga man topp gi mën a rafet, il faut nga xam ci moom dara. Buñ noppee dinañ jox ay borom xam-xam yoo xam te ni ñii Sëñ Saliou moo leen yar, yarin wu rafet. Dinañ baaxe mbooloo mi kaddu yi Sëriñ Saliou, dinañ ko yeggee, danañ leen it xamal leen ci dunduk Sëñ Saliou gi ak fi mu tegoon ndaw, ak maanaam ni mu fonke woon ndaw, ak ñun lan mooy sunu taxawaay, maanaam ñun ndaw ñi ana lan mooy sunu taxawaay ci diine.
Jërëjëf.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw insha Allahu taala ci kanam.
Jërëjëf, baax na, jërëjëf Sëñ Saliou, jërëjëf, noo ngi lay jërëjëf Serigne Saliou Sarr ci kaddu waa Saqaafa ak leeral am solo yooyu. Ba tey ñi ngi taxaw ak Serigne Saliou Cissé mi nga xam ne mooy coordonné liggéeyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo féete Ndakaaru. Xam naa dañ koy jox kaddu gi mu nuyoo rek, moom bu nuyoo leeral ñu waa Ndakaaru ak seenub liggéey ak ban taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci siyaar bi. Serigne Saliou, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk taalibe yi, ñoo ngi ziaraat ñëpp, di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetluwaat bu baax a baax liñ fi dajale, muy ziar gi nga xam ne chaque annuel lañ koy def ci si ziar Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou. Di ñëw rek si section bi nga xam ne jiite nañ ko di wàllum si muy section Ndakaaru. Yàlla def ni ñu waajal waajalin gu am solo, ndax chaque at rek waajalin bu yokk lañ koy waajalee. Nga xam ni ren macha Allah ñu waajal ko waajal koo xam ni ki feggoog suñu côté muy sëñ Saliou Gueye Malaaka, ñu ànd seeg moom ak waa diwaanu Salim Dakar gi yëpp, ñu yegg si si jàmm, ñëw si ziar gi ba lépp li nga xam ne rek ak war maag ziar la ak warteefu ziar ñu nekk si ba daal sëriñ bi di ñu yeew incha Allah.
Waaw koy, jërëjëf Sëñ Saliou ci kaddu yu am solo yooyu nga xam ne bàyyi ko na ci yéen jóge ci waa Ndakaaru. Mu ne yaa ngi ànd ak Serigne Saliou Gueye, moom it nga bokk ak moom liggéeyam Ndakaaru bi. Moom it dañ koy joxe, xam naa mu ay kaddu yu soññee yoo xam ne dana jóge ci waa Ndakaaru jëm ci mboolem ñi nga xam ne ñooy topp diwaanu Salihina.
Anuuzu billah, bisimilah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Salaamaaleykum mbokku taalibe, ñu ngi leen nuyu di leen ziarat baax, di santaat Yàlla suñu borom bu baax, tey julliwaat si sangu-sang yi, di jaajëfal suñu yaakaar tey ak ëllëg, di santaat Yàlla bu baax a baax si wërsëg bu ñu wërsëgalee ba ñu teewee ziar bii nii nga xam ne day lenn si ñun. Ginnaaw bu Xelkom weesoo, ziar bii nii daa bokk si ponk diwaanu Saalihin. Tey nag ñu ñëw ànd ko mbokku taalibe yëpp comme ni ñu ko baaxoo ànd ak muy délégation bu am solo, muy si njiital jëwriñ Serigne Saliou Cissé, Ànd ko mboolem góor yàlla yi ak mboolem soxna yi. Ziyaar gi nag di loo xam ne dañ ko fonk lool, ndax day lenn su ñun, day yokkute su ñun. Nga xam ne sëñ bi moom jàkkaarox bi ñuy jàkkaarox moom day defar si ñun, waaye itam di dindi si ñun ay sikk, di dugal si ñun ay baax. Kon ba tax na dañ koo fonk lool. Biñ ko jàppee rek waajal nañ ko waajal bu am solo si ay alxuraan ak ay zikrulaahu ak ay wérd muy salaatul alal nabi, ngir waajalee ko ziyaar bi, ngir ñaanal tam ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Saliou muy Serigne Cheikh, yàlla guddal fanam ba naan li nga xam ne naan na ko ngir fas yéene koo liggéeyal waajuram boobu, yàlla def lépp jàppande demu ànd ko mbokk taalibe yëpp. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne dañ ne woon nañ koy yëkkati ngir tënkee ko ana nan dañu waajee woon ziyaar bi. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw koy jërëjëf Serigne Saliou Cissé, waaye jërëjëf Serigne Saliou. Waaw koy jërëjëf Serigne Saliou Cissé, waaye jërëjëf Serigne Saliou Guèye. Ba tey noo ngi taxaw ak Serigne Saliou Mbodj féete diwaanu Thiès, nekkal fi diwaanu Salihina, waaye Serigne Saliou Kébé mi nga xam ne mooy coordonné diwaanu Salihina bu Touba. Xam naa dañuy jëkk jox kàddu gi Serigne Saliou Mbodj rek, bu ko defee moom it mu wax ci kàddu waa Thiès ak waajtaay yi nga xam ne waaje nañ ko ak soññe yi nga xam ne danañ ko def jëme ko ci diwaanu Salihina. Serigne Saliou, ginnaaw boo nuyoo, bismillah.
Bismillah, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu, leen siyaar bu baax, tey tubaat tey jéggaluwaat nag baax ci kàddu yi ñu yëkkati nga xam ne matawuñ ko ci suñu kanamu jëwriñ. Demaan nag mbégte nag bu baax ginnaaw ba ñu yàlla boole ci siyaar bi di jëmm ju tedd ji sëñ Cheikh Saliou. Di amaan nag mbégte nag bu baax a baax ba bo tàbbi guñ tàbbee ci daayira diwaanu Salihine ñuy turandoo Sëriñ Saliou bi. Di ñaan nag bépp membre bu nekk ci biir rek yàlla nañ ci dajee ngir tawfeexu borom Touba ak yërmande ak Serigne Saliou. Demaan mbégte nag bu baax a baax ñun waa Thiès moom wax dëgg neex yàlla moom am naa ci kontaante bu baax a baax, ndaxte donte man mu ko jiite ñëpp ñu ma fa jiite maa si gën a nekk féete ndaw. Waaw, loolu nag wax dëgg neex yàlla am naa ci mbégte nag bu baax. Te it daanaka fu ma leen woo fu nekk ñu fekk ma fa, te it su ma leen waxee tamit ñu def ko. Ku ci mel ni sëñ Abdou Ndiaye, wallaay mën naa ne man dama bàyyi, wante fi ñu bëgg a dem rek man ak jëriñ sëñ Saliou Samb bu ñu ko woowee otoom lay taal dikk yóbbuñ ba fu ñu bëgg a dem indiwaat ñu. Waaw, bañ na ko ba tey jii ba ñuy ñëw moo taal otoom indi ñu. Waaw, loolu kon nag tawféex la, amaat si mbégte bu baax. Benn nag li ñu dolli ci kàddu siyaar bi ci jëmale ko ci diwaanu Salihine, di xam daal liggéey moom nii képp la. Am mbooloo moom fu mu nekk fu nekk dafa war di am njiit, te njiit ga moom bu mu waxee moom amatul lenn luñ ci sikki sàkkal. Waaw, di rafetlu nag taxawaay yëpp rek, jëwriñ sëñ Saliou Kébé, sëñ Cheikh Touba, sëñ Saliou Samb, sëñ Saliou Sylla, ñëpp rek maanaam boo limee ni ngay juum. Mën naan lépp liñ bëgg a waxaat ku mel ne sëñ Saliou Guèye sànq wax na lépp. Waaw, maanaam lépp looy waxaat da ngay répété waat rek. Kon bu ko defee ñu gàttal lépp da ci day baax incha allah, ñu jàllale kàddu yi mu gën a gaaw.
Waaw koy jërëjëf Serigne Saliou Mbodj, kàddu yi am na solo lool, waaye niñ koy waxoon ba tey ñu ngi taxaw ak Serigne Saliou Kébé nga xam ne moo féete diwaanu Touba. Touba nag ku ne xam na li ëpp ci diwaanu Salihina fii lañ koy coordonné, ndax fii lañ amale siyaar bi. Kon Serigne Saliou, ginnaaw boo dikkee ci taxawaayu waa Touba, da nga ñu dikkaaleel ci coordination siyaar bi en général nan lañ ko waajale ba mu egsi fii. Bisimilah.
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou, noo ngi nuyu mbokk yi ñuy bàyyi xel ñëpp rek ci site yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak ñun. Di am mbégte bu baax bi nu yàlla defalee tawféex ban ak ci bis bi nga xam ne doon nañ ko waajal ay weer ak i bis ba agsi si tey. Ñaan ñu des si rek tawféex sëriñ bi. Waaw, kon ci nga wàccaay bi nga xam ne doon nañ ko def, nga xam ne fii ci Touba wax dëgg yàlla weesuwul bu mu jub see moom liñ baaxoo def rek fàttalante ci soññee ci ku nar a siyaare suuf sëriñ. Kuy siyaare ci sëriñ moom la ngay yóbbu mooy addiya. Addiya nag moom bëri na xeeti matière yuñ koy def, daanaka mu duñ ci dellusiwaat ndax ki jiite wàllu saxaafa bi dikk na ci lim bi nga xam ne bagage yi nga xam ne moom lañ doon siyaaree. Kon loolu dong lañ doon fàttali nit ñi di leen ci soññ, ci jaarale ko ci nag cellule communication bu ama am solo boo xam ne mën naa ne moo siq waa diwaanu Salihina yëpp, moo xam fu ñu féete ci biir réew mi. Loolu daal lañ ko doon waajale ak di soññee, nañ doon soññ nag wax dëgg yàlla wuy si nañ ñu ci anam gu ama am solo, ba tax na moo tax tey ñu mën a agsi fii ba mën a jëmmal li ñu jëm. Waaye nag lu nu def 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 ak lu mu bëri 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 des koy xeeb rek, ndax xam fis koy dugal ak xam ne ëllëg fañ koy yittewoo tamit dara du fa doy. Kon moo tax luñ si mën a def ak lu mu mën a toll des koy xeeb. Waaye nag moo tax dañuy wëy di gën a soññ suñu bopp rek, ñu gën a am pastéef ci liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa kat kenn du ko def di des ginnaaw. Képp koo xam ne yaa ngi ci liggéey Sëriñ Tuubaa Te sellal ko de, am na yaqin bu wér ci ne ak yokk rek du amut kenn koo xam ne si mën na laa raw ci sa adduna wala dara. Waaye nag la la koy may mooy yow nga sellal sa xol. Nit ki nag ak sellal moom kese moo ko mën a xam ci boppam, moo mën a xam ba xam li muy def wér na ci moom wala wérut. Kon nag loolu moom la ñuy soññ, moom laay soññ sama bopp, di ci soññ ñëpp, di ñaan suñu borom defal nu tawféex nu ñu ko tàmbalee nu àggalee ko ko. Tey ñaanal Serigne si Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou mu yàgg fa lool te ànd ak wér. Tey ñaanal mboolem ñu koy ànd ak moom ci liggéey Serigne Touba bi. Waaye di ñaanal daara Diwaanu Salihina, yéenam rëy na lool. Yéene jooju nag yal na sunu borom defal tawféex nu mën koo matale ba def lu kawe sunu jot si barke Serigne Touba. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw koy, jërëjëf Sëñ Saliou Kébé, waaye jërëjëf Sëñ Saliou Mbodj. Kon mbokk yi, jotaay baa ngi noonu, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Noo ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci site yi nga xam ne mooy groupe Khelcom Communication, waaye Khelcom Matin. Mbokk yi, bu leen fàtte lépp loo xam ne bëgg nga koo xam ci Diwaanu Salihina rek, boo toppee site yooyu insha allahu taala ba ci Khelcom 221, insha allahu taala loo bëgg a xam ci Diwaanu Salihina rek, insha allahu taala ci waka daayira Wakaana Xaqan bu Thiès, insha allahu taala mbokk yi nekk ci réew mi ak bitim réew yëpp rek mën nañoo topp ci site yooyu, insha allahu taala dara du leen ump ci siyaar bi nga xam ne moom la Diwaanu Salihina di amal tey jii di dimanche tolloo ko juróom-ñeenti fan ci weeru tubaab fii ci kër Serigne Saliou Mbacké. Jaa ngeen jëf. Niñ leen ko waxee woon ci suba ba tey rek, ba tey ñoo ngi fii ci waañ wi nga xam ne mooy waañ wi nga xam ne fii la ñuy defar xéewal yi nga xam ne moo jëm ci siyaar bi, ñu ànd ko ak waa organisation. Ñi ngi taxaw ci ak lenn ci mbokki soxna yi nga xam ne ñooy taxawu organisation bi, rawatina fii ci Touba ak Ndakaaru. Niñ ko defee ci mbokki góor ñi rek lañ koy defee ci mbokki soxna yi, ndax taxawaay bu ama am solo lañ am ci liggéey bi nga xam ne mooy Diwaanu Salihina, di kuréel gi lëkkale turandooy Serigne Saliou yi ak soppe yi. Xam naa ñi ngi taxaw ak Serigne sox, ñi ngi taxaw ak soxna maam Dieng Silla. Bu ko defee dañ koy jox kàddu gi rek, moom mooy wax ci kàddu organisation waa Touba ci wàllu soxna yi. Soxna maam, ginnaaw boo nuyoo rek ñu laaj la wàllu organisation bi jigéen ñi fii ci Touba, taxawaay bi nan lay demee, rawatina ci bis bi nga xam ne ci la Diwaanu Salihina di siyaare Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu képp ko xam ne yaa ngi ci biir kër Sëñ Saliou gi rek, muy góor muy jigéen. Soxna maam mi ngi lay nuyu te di la ziyaare, di la jox sa wàccuwaay, di wax ne ñi ngi fii ci kër Serigne Saliou ci wàccaay bi nga xam ne si ne ñooy siyaare Serigne Saliou di waa Diwaanu Salihina. Ñi nekk fii ci waañ bi nga xam ne fi la ñu préparé xeewal yi, nga xam ne képp koo xam ne si ne rek organisation nga, yaa ngi fii ci biir waañ bi. Ñoo xam ñi jóge Dakar, ñi jóge Touba, ñoom ñëpp ñi ngi fii ci waañ bi ci njiital soxna Waalo Fall ak soxna Astou Diouf, ñoom ñëpp ñu ngi ci waañ bi ak waa Ndakaaru ñëw ndeysaan baax lool macha allah, ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi, ndax bu leen neexoon dañuy ñëw rek toogandoo te defuñu ko, dañoo ñëw rek ndeysaan àndandoo ñun ñëpp ci waañ bi. Ba tax na dañuy jox kaddu ku ci mel ne soxna Waalo Fall mu jaajëfalaat ñi nga xam dañoo jógee Dakar ci suba ba nëgë ni nekk ci waañ bi te ñëwuñu dallu, ñu jébal kaddu soxna Waalo Fall.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi ki waral jotaay bi tey jii muy sëñ Cheikh Mbacke mu sëñ Saliou. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaare mook ay rakkam yëpp ak i magam, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, ñu yàgg ko fee fekk. Ñi ngi am mbégte kontaan ne ci taxawaay bi, sant nañ ñëpp, jaajëfal ñëpp ci taxawaay bi, wax dëgg yàlla góor ak jigéen, mboolem luñ jaayante woon matale nañ lépp. Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen ñaanal rek suñ borom gën leen a kàttanal ba kenn ku ne loo man benn su déwén nga man fukkam, dañ gën a jàppoo, gën a góorgóorluwaat ci liggéey bi, gën cee am passif. Ñu ngi ciy soññ suñ bopp te di ci soññ ñëpp, rafetlu nañ nag taxawaay jàll yëpp nag, ñu ngi leen di jaajëfal tey ñaan yàlla suñ borom yàggal ànd bi rek te saxal ko te ñu daje cee ngërëmul Serigne Saliou.
Bismillah, barke borom Tuubaa. Mbokk yi, kon noonu ko tàmbalee ci waxtu suba ba léegi, mel na ni ñu ngi taxaw ak kenn ci jëwriñ yi ci ziar bi nga xam ne Salihina ak soppe yi ñu ngi koy def, di ko ànd ak mbooleem mbokk taalibe yi fii ci kër Serigne Saliou Mbacké. Naa nees tuuti ñu xaar Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou génn daa def ziar bi. Ñi ngi daal di feggo ak Serigne Cheikh Touba, bokk ci ñi nga xam ne waa 221 yaa bokk ci njiit ña. Serigne Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. Bu nu gisee bis bi xam na ne sa teewaay mun cee ñàkk, ndax sa lépp Serigne Saliou la, waaye sa lépp 221 di waajal Xelcom la. Tey bis bi tey ni nga ko jàngate ak seen taxawaay bi ak seen wàccaay yi, tey boo ñu si doon indi ay kaddu tey loo ñu si jox ci kaddu ba mbokk saay mën koo teelu mën cee yaatal lu yaatu.
Waa kay, waaleykum salaam wa rahmatullah. Di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi lool, waaye di ñaanal sunu buntu ci yoon wi muy Serigne Cheikh moom Serigne Salih, ba liggéey bii nga xam ne mi ngi koy liggéeyal waajuram ba waaye sëriñam ba mu yeggale ko nam ko bëggee te ànd koog donga yëpp. Di ko rafetlu bu baax ni ñu ko di sant yàlla, ndax At yi yëpp ñu ngi koy teewe, di ñaan ñu teewe ko ay ati at. Jubluwaay gi lenn rek la, mooy nun ñii ñëpp ku nu xam-xam ñu ci sëriñ bi, mu nàmpatal ñu ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, nàmpatal ñu ci boppam, ba tax na fépp fu nu wooteel Sëriñ Saaliw rek dañu fay teew. Liggéey bi itam nag xëy na li ëpp ci li ko fondé mooy turandoo Sëriñ Saaliw yi, ndax daayira turandoo Sëriñ Saaliw yi la ñuy wax. Waaye nag nun xëy na mbir buy tàmbali faaw am ci ñoo xam ne ñoo koy dox ak di ko coordonné ba mu yegg fii mu yegg. Waaye liggéey la boo xam ne turandoo yi ñoo ko moom, waaye ànd ko ak soppe yi. Média yi fi teew ci subaak yëpp nag, muy groupe Xelcom Communication, Xelcom Matin, Xelcom 221 ak mbooleem yeneen sites yi nga xam ni ñoo fi teew yëpp, yu nu xam la ci kër Sëriñ Saaliw. Jubluwaay gi nag du lenn rek lu dul jëmm ju tedd ji nga xam ni moom lañ àndaloon muy Serigne Saliou. Te ku ko xam ko ne daawud wax sama liggéey bi, waaye liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi la daa wax. Liggéey boobu mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa te mu doon liggéey bu rëy boo xam ni adduna ñëpp xaj nañ ci. Te moom ku ne xam na ni dégg nañ ba tàyyi ñu ni wax na ni ku dul Yàlla mi ma bind ëpp ma yërmande ci jaam ñi. Loolu nag wax gi mu ko wax mooy xam na ni moom Sëriñ Tuubaa jox na ko njariñ lu doy sëkk loo xam ne ñëpp xaj nañ. Te bu toogee ci ruqam rek ni Sëriñ Tuubaa sama baay dong du nit ñi dinañ ko fa fekk. Waaye nag am na ñoo xam ne mënuñoo dox ba yegg si ci moom. Kon nag moo waral mu woote wooteem bu rëy boobu, waaye di wax waxam jooji nga xam ni lépp ci Yàlla ak sëñ bi rek la jëm, ngir bëgg ñëpp jariñu, ngir la sëñ Abdou Lahad waxoon nga xam ni boroom jamono bu nekk wala ku fi Yàlla yónni ku ne wala ku fi nekkal Yàlla ku ne, su ëllëgee suñ borom dalay woo naan la ñëwal natt sa àndaar. Mu bëgg nag bu saa bu nu woowee Sëñ Tuubaa ñay natt mën nañoo bañ a doon sax ñu sëñ bi jur. Ay taalibe yoo xam ni doomi Sëñ Tuubaa yi leen ñoo leen defar bañ mën a taawu jamono. Liggéey boobu nag yéene na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ndam, yéene na Sëñ Tuubaa ndam ba nga xam ni kenn gi ko suñ borom def muy kenn moom muy Sëñ Tuubaa, bu ëllëgee ña ko réere woon ñëpp danañ ko xam. Yàlla nañu suñ borom gindi ban xam ko adduna xam ko àllaaxira. Kon xam naa kàddu yi day mel ni xaw naa xat moo tax te bett nañu, waaye rek ñi ngi soññewaat di wax ni ñëpp nañ abonné ci site yi te xam ni njàngaleem Serigne Saliou rek lañ fiy wone, waaye liggéeyub Serigne Saliou lañ fiy wone, muy ci daara yi, ci xelkoom ji, ci ni sëñ bi daan nose, ngir képp koo xam ni mënoo ñëw boo toppee ci li ngay gis ak li ngay dégg ci loo xam ni ay nit ñu wóor ñoo xam ni jël nañ leen ci ñu koy wax ci Serigne Saliou di nga ci mën a jariñu. Ndax Serigne bi moom dundam gépp liggéeyal Sëriñ Tuubaa jariñe rek moo ko taxoon a jóg. Kon ñi ngi soññ ñëpp ci ñu topp ñu ci site yi te xam ni incha allahu taala fas yéene nañ leen a indilaat yeneen daje yu gën a yees ak yeneen programme yu gën a yees ak demal leen ci mbooleem sanc boo xam ne Sëriñ Saliou sancoon na ko ngir ñëpp mën koo gis barkeelu ci, waaye mën a dem xemeem barab yooyu ba mën caa tàbbi dox ca seeni jéego, bu ko defee barkeelu ci liggéey boobee nga xam ni Serigne Saliou daana ko liggéeyal boromam, daa ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon nag ñi ngi soññ ñëpp, di soññ itam turandoo Serigne Saliou yi, ñu xam ni wax nañ ni sëñ bi daa waxoon ni kenn ku nekk day këñ la tuddee baaxoo nga di ko xottil mbubb wala di ko defal yu mel noonu, waaye nag yéen ñii ñu ma tudde dama leen a bëgg a wutal mbubb moo xam ni du xottiku, du màggat, du ràpp. Kon nag loolu war naa tax kenn ku ne daa di daw si góorgóorlu fas yéenee jël mbubbam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Cheikh, ci kàddu yi am solo yi nga xam ne yëkkati na ko ci soññee ñi nga xamante ne ñooy turandoo waaye ñi soppe yi. Liggéey bi nag kenn ku ne xam ne ni ko Sëriñ Cheikh waxee rek, daanaka nan topp site internet yi day am solo, ndax ñu li ñuy dundal, li ñuy jariñ liggéey Sëriñ Tuubaa bi la, te ñu ngi ko yaatal fa saa su ne. Kon xanaa loolu lañ indiloon Sëriñ Cheikh, ñu ngi santaat bu baax di la ñaanal jàmm di ko sàkk ci. Kon nees tutan def Sëriñ Saliou incha allah àndaat ak mbokk taalibe ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Soxna maam, ci kaddu yu am solo yooyu ba tey ñi ngi taxaw ak soxna Marème mu war a wax ci kaddu soxna yi nga xam ne ñoo féete Ndakaaru. Ñoom it ñu am taxawaay bu am solo ci liggéey bi nga xam ne mooy diwaanu Salihina, rawatina bis bi nga xam ne ci la ñuy siyaare Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. Kon soxna Marème, dañ lay jox kaddu gi rek. Laaj bi mooy diwaanu Salihina bu Ndakaaru, jigéen ñi ban taxawaay la ñu am ci diwaan bi, waaye généralement ci bis bi nga xam ne tey ci la ñuy siyaare Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacke.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, ñu ngi ziar ñëpp.
Jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, da koy sàkku ci yéen bu baax a baax. Di leen wax ne mbégte rek la ñu am ak kontaante, maanaam ci bés bii ñu nekk nii, muy bisum ziyaar ci sëriñ. Ndax ziyaar moom daa nekk loo xamante ni mën nañ ne obligation lu si yoonu murit. Kon bu ñu suñu borom taw féexalee ñu am fi ki fi nekkal Sëriñ Saliou, ñu wot di ko ziyaar, loo xamante ni at ba at la, wallaahi tawféex rek lañ si am ak kontaante. Kon ñi sant nañ bu baax, sant nañ bu baax. Soxna yi diwaanu Saalixiin nag ñi féete wàllu ca Ndakaaru, daanaka comme ni waa Touba doxee rek noonu la ñuy doxee, topp seen ginnaaw, maanaam ci wàllum ndigal. Waaw, ànd lañ def, booloo nekk benn, bokk ndey bokk baay, xam ne sëriñ bi rek moo ñu yëkkati, ñu topp ci sëriñ bi, commencé ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi. Lépp lu ñu xamante ne suñu sang bi da cee nekkoon, ñu góorgóorlu di si jéem a nekk ci wàllu sell, ci wàllu jàng alxuraan, ci wàllum jàng xasida, ci wàllum gëstu, ci wàllum maanaam joxe suñu ñax, suñu àddiya. Ñun ñëpp ay tout tànk lañ, ay ndaw lañ, waaye bu ñu amee suñu dërëm, donte juróom la wala fukki dërëm, dinañ ci góorgóorlu nab nab bi ci am ci jox sëriñ, jox ci sëriñ bi. Kon ñun maanaam dañ ñoo jox kàddu gi rek, waaye duñ ci dara, ñoo fa gën a suufee. Kon ci kàddum soxnay Ndakaaru, ci kàddum jëwriñ soxna Maguette, waaw, sant nañ bu baax, sant nañ bu baax, sant nañ bu baax. Ndax diwaan Saalixiin moom ñun moom mooy suñu fierté, moom la ñuy tiitaroo. Kon sant nañ bu baax a baax a baax. Waaw, tey di jaajëfalaat soxna yi ñuy gunge, soxna waa Ndakaaru, ay jàmbaar lañ, ay borom pas-pas lañ. Wallaahi da nga leen di woo addiya, lu mu metti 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 dañ koy jaayante, lu mu tar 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 addiya kenn mënu leen si te kenn du leen ci mës a mën. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci turu diwaanu Saalixiin yëpp, di leen wax ni fi ngeen jàpp foofu la liggéey sëriñ bi moom am na tànk ginnaaw waaye amul tànk ginnaaw, waaye tànk kanam rek la am. Te Sëriñ Tuubaa moom tayam gu ne day gàcceel démbam. Kon di leen wax ne fi ngeen jàpp foofu la, waaw leen góor toujours rek. Liggéey Sëriñ Tuubaa bi, rawatina bu Sëriñ Saliou bi, du suñu ñàmbaar tax ñu bokk si, du suñu pas-pas, du suñu judd bu rëy, du suñu maanaam gën fi kenn wala dara. Sëriñ Tuubaa mooy tànn ay taalibeem. Ndakaaru xat na torop, metti na lool, tey tërëji na façon bu dina fi gis. Kon ñun bu ñu Yàlla dimbalee am ndimbal dëgg laa ko nu tuddee, ba suñu borom xëcc ñu booloon ci liggéey Sëriñ Saliou bi, nga xamante ni àdduna moom ñaari fi am, da ngay nekk ki Yàlla rus wala nga ànd ki Yàlla rus. Te ñun moom mënuñoo waat ne Yàlla rus nañu. Kon dañuy te ki ñu àndal moom ñun leer nañu Yàlla rus na ko, te ëllëg yowmal xiyaam duñ jaaxle duñ jàq. Moo tax it bu suñu borom dimbalee ñu daw tatafu si moom, bëgg ko te mënuñu justifier mbëggeel googu, tawféex la. Soxna yi nag moom daanaka ay borom pas-pas lañ, matuñu sax soññu, ndax ñoom seen doxin rek ñun ñu leen di jiite sax dañuy soññu. Kon di leen wax ne ñu gën a jàppaat, di leen wax ne fi ñu teg seen tànk dong la, ñu bañ a naw jëf gi, te xamante ni liggéey Sëriñ Tuubaa moom tey boo defee benn war ngaa gëstu suba pour jëf mil. Kon di leen di wax ne fi ngeen teg seen tànk foofu la, nañ gën a fonce, gën a dëggal pas-pas yi te xeeb jëf gi ñu jëfoon, te xam ni diwaan Saalixiin moom daanaka ku ko gis ni muy doxee ci doxalin bi, boo xawee am gàtt xel rek maanaam mun nga rocceeku, waaye bu dee borom xel mu seel dëgg nga di nga toog, ndax ay mbir la ci biir. Kon dina wax ne soxna yi gën leen a jàpp diwaan bii, ku ko jàpp dëggal ko te kafoo ci foo si réy si wallaahi di nga si jariñ, ndax leer nañu ne Yàlla ne sëriñ baa ngi si biir. Man boog sama pas-pas laay waxee, xam naa man gis naa ci sama bopp, te leer na ma ne Yàlla ñoom it noonu nga ci ji seen bopp. Waaw, diwaan bi nag bokk ci nag moom yomb na. Waaw, bu dee wàllum waa bu dee ñun ñu féete Ndakaaru, chaque 15 jours dañuy daayira féete Masaalikul Jinaan à partir de 16 heures. Xam naa ku ñëw foofu rek incha allah di nga gis ñu taf suñu logo diwaan Saalixiin. Boo ñëwee boo laajtee jëwriñ Saliou Cissé, wala nga laaj jëwriñ sëñ Saliou Guèye Malaaka, wala jëwriñ soxna Maguette, wala jëwriñ soxna Marème, incha allahu rabbi ñoom dinañ la indiqué ba doo réer ci benn yoon. Waaw, diwaan bi nag mi ngi nii, waaw, xajal nañ ci ñëpp, ndax dañoo bëgg ñëpp jariñu, dañoo bëgg ñëpp jariñu. Kon diwaan baa ngi nii, comme que sëriñ moom lim ñu mënal ndey mënaluñ ko, bàyyi mënaluñ ko, te Yàlla dimbal nañu ba xëcc nañ ci boppam. Kon bu ñu sañoon ñëpp ñëw wàllu yaan si, ndax mbir moom géej la, noo ci sooboo rek nga ciy tooyoo. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp incha allah.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Noonu ñu ko defee woon rek, jóge ci Serigne Cheikh mi nga xamante ne jëloon na kàddu gi sànq, ñu ngi Serigne Cheikh Touba mi nga xamante ni mboolem coordonnateur bi nga xamante ni moo lëkkale mboolem fédération bi nga xam mooy diwaanu Salihine, moom la ñu fas yéenee taataan kàddu. Mu nekk koo xam ne lim si coordonné yaatu na loolu, macha allah. Xam naa Serigne Cheikh ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax. Serigne Cheikh, coordonné na xaw naa métti lool ci nit ñi mën a coordonné ba mën a jot liggéey bi bu baax a baax. Liggéey bi ñu ko tàmbalee ba fii ñu toll nii ci wàccaay weeg la ci aju yëpp, tey boo ñu doon leeral li nga xamante ni daanaka jox nga ci wàllu coordination, tey boo doon tënk loo ci tënk?
Waaw, jërëjëf, maa leen nuyu bu baax, di Leen ndokkeel ci taxawaay bi waa communication yëpp, di leen sant média yëpp seen taxawaay bi nga xam ne yéen koy amee. Gis naa ne depuis boobu bu ñu àndee liggéey bi léegi ñi yéen a ngi ànd ak ñun ci taxawaay bi, kon nag sant bu baax def nañ leen ko. Waaw, coordination Diwaanu Salihine wala taxawaay Diwaanu Salihine moom demel ne yomb na yombul, ndax Diwaanu Salihine dafa am cislaay. Cislaay li mooy turandoo Sëñ Saliou yi. Mën nga ne base bi mooy képp ku tudd Sëñ Saliou, moo xam nga yëg ko, moo xam yëgoo ko, ci daayira bi nga bokk. Kon day mel ne turandoo Sëñ Saliou bu dégg bis bu ne rek danaan kon ana sama carte membre lay laaj. Waaye day mel ne képp koo xam ne Sëñ Saliou lañ tuddee rek bokk nga ci Diwaanu Salihine. Ñaareel bi mooy képp koo xam ne sopp nga Sëñ Saliou it bokk nga ci Diwaanu Salihine. Kon day mel ne turandoo yi la lëkkale ak soppe yi. Loolu nag coordination bi yomb na lool, ndax képp ku tuddee Sëñ Saliou, sa waajur wa tuddee Sëñ Saliou yéene la amoon ak pas-pas ak bëgg nga roy Sëñ Saliou wala tuddee Sëñ Saliou. Kon suñ coordination bii ñun it liñ bëgg mooy kun tuddee woon Sëñ Saliou ku ne bu rëcc doo rëccu tur bi ñu la tuddee, waaye Sëñ Saliou mi ñu la tuddee du rus buñ la woowee, ndax am Sëñ Saliou buñ ko woowee daa war a am Sëñ Saliou saa yu ñu ko woowee rek daa war a wuyoo noo xam ne maanaam danañ xam ne Sëñ Saliou Mbacke, Sëñ Saliou lañ la tuddee, Sëñ Saliou lañ woo. Waaw, loolu rek daanaka mooy maanaam turandoo Sëñ Saliou yi. Kon ñun liñ bëgg mooy la Sëñ Saliou meloon ci kuñ ko tuddee ku ne mu yëkkati dara jox la ko, mu yar la, mu def ci yow ak tarbiya. Kon nag day mel ne lépp képp koo xam ne tuddee nañu Sëñ Saliou am nga àqi Sëñ Saliou, am nga àqi mel ni Sëñ Saliou bëgg. Kon ñun it fas yéene nañoo taxaw bépp tout tànk bu ñu tuddee Sëñ Saliou, ñu fas yéene incha allah li Sëñ Saliou bëggoon ci yow, ci say waajur nga am ko ci yow, muy nekk nit koo xam ne buñ la woowee buñ ne Saalix ñu xam ne Sëñ Saliou mii turam wa am na ay jeexit ci moom. Buñ la woowee mu génn ci yow. Li Sëñ Seex mu Sëñ Saliou mii ñuy siyaare tey jii, li muy yor mooy li Sëñ Saliou yor, muy ak tarbiya googu. Bépp tout tànk boo xam tollu nga ci ñu war la yóbbu daara, ñu taxawal bañ yóbbu daara. Da mel ne projet yi bokk na ci taxawal daara joo xam ne ne ko Sëñ Saliou bëggee woon, taxawal daara yoo xam ne dañuy fas yéene di jàngal nit ñi ci gratuitement la naa ne den jàngal ci liñ ko bëggee, den toppatoo ci seen wér-gu-yaram na Sëñ Saliou doon toppatoo mbindee fi laay wax, ndax moom yorutoon ay daara turandoo, waaye yoroon daara yoo xam ne Sëñ Saliou daa yoroon daara yoo xam ne am na ay xeet yëpp, waxuma la tarixa, waaye xeet yi sax da cee amoon. Waaw, xeet yëpp da cee bokkoon, muy daaram yi mu yor ci xel comme yi ci daara yu bëree bëri, lépp bépp xeet boo xam ne mi ngi ci Sénégal rek ñu ngi ci woon. Nga xam ne daara yoo am nañu jóge sax ba Amérique doon jàng si Xelkom. Waaw, bi ñu ne Xelkom am na ñoo xam ne ay américain la ñu woon. Kon nag kooku du ak baaxam ak ni mu mel nekkul ci frontières yi, dafa romb frontières yi. Kooku mooy Sëñ Saliou, mooy as-saaliha, mooy turam woo nga xam ne wuy na ko, ndax Sëñ Tuubaa moo ko tudde woon as-saaliha. Waaw, turam woowu nag mooy baaxal, mooy yéwénal. Loolu nag ñun sunu tur wii ni nga xam dañ ñoo tuddee Sëñ Saliou, moo tax ñu bëgg képp kon tuddee Sëñ Saliou ñu jéem a taxaw nekk benn jëmm, benn jëmuwaay, benn jubluwaay, muy Sëñ Cheikh moom Sëñ Saliou.
Daal seen yéene mooy yéen liggéey Serigne Saliou bi nga xamante ni daan na ko def lu mel ne Xelkom wala fii ci Touba wala lu ko aju daal, li ngeen bëgg daal mooy képp ku tudd Serigne Saliou rek da ngeen a fas yéene mel ni kun tudde doom na nga war a def jëflante ak moom, yéen ngeen taxawaay ci taxawaay boobu.
Daara ji bari na ñoo xam ne biñ leen di tudd seen bisu ngénte ci la leen seen waaju daggal carte membre. Loolu xam dayo daara ji la, ndax daara ji moom daayira la, du lii xew ci jamono, du phénomène li ñu naan phénomène nga xam day xew di xew di xew. Waaw, lii daayira la, cosaanu daara yi amoon, cosaanu yoonu murit mooy daara Diwaanu Saalihiin. Kon day mel ne dafa tàmbalee ci boo gisee ñëpp ay tuut tànk lañ, gone yi jigéen ñi nga gis ñëpp ay seeni sëñ Saliou lañ fi indi, ñii seeni jarbaat, ñii seeni doom. Kon day mel ne xam nañ liñ leen dugal. Bari na sëñ Saliou yu ci bokk yoo xam ne mënaguñ dara, dañ leen bokkal bañ àgg. Kon nag sunu yëngu benn la, muy alxuraan ji ñu ziyaare ak taxawtu tànk yi. Ñaareel bi barkeeloo ci liggéeyu Xelkom bi nga xam ne ñu ngi koy dox donga tamit sëñ Saliou ci at mu nekk. Ñetteel bi mooy bépp liggéey bu sëriñ Cheikh moom sëñ Saliou woote, moo xam muy jumaa yeeg jàkka yeeg sëkk yeeg Xelkom yeeg xolli gerte ga ak bépp liggéey bu sëñ Cheikh di woote rek, ñun incha allah am nañu ab taxawaay bu am solo.
Kon daal ziar bi ay pàcc ngeen ko def, nekkul alxuraan rek ngeen indi wala ay xasida, waaye am na yeneen yoo xamante ne dañ koo fas yéene jébbal sëriñ Cheikh def ko jox ko mu ziar.
Waaw, loolu nag c'est spécial sax mën naa, ndax bu nee ziyaare alxuraan rek du ay kaamil lañ jël, du ay kaamil lañ jël, dañoo jël téere yi nga xam ne yaakaar naa wa saxaafa wax leeral nañ leen ko, ni ñuy jàngee ci daara yi noonu lañ bëgg, noonu ni ñuy jàngee ci daara yi rek noonu lañ bëggee, noonu la ñu bëggee Maam li nga xam ne moom ziar bi amee noonu, te sëñ bi noonu la ko digalee, te demee noonu la ko sëñ bëggee it. Waaw, loolu mooy sunu taxawaay, muy ziare aliwa daa lépp loo xam ne tout tànk bi da ko soxla ci daaraam rek, ci taxawaayam rek, loolu sunu ziar la. Te mel ne ab tàmbali la sax, waaye yëmul ci lii ñu def, yëmul ci fii ñu toll. Kon daal Diwaanu Saalihin international la. Diwaanu Saalihin yëmul ci tournoi Sëñ Saliou yi wala soppe yi, maanaam képp kuy xam ne yëngu-yëngu Sëñ Saliou neex na la, yëngu-yëngu daara neex na la, lépp loo xam taxawaayu daara neex na la rek, mbirum Diwaanu Saalihin mi ngi noonu sëñ bi. Bu ko defee xam naa waaw.
Xam naa kàddu gu mujj gi mooy ku bëgg a bokk ci diwaan bi, ndax dafa am ay numéro yu ñu joxe wala ay carte yoo xam ne wala ay carte membre yoo xam ne day tax nga mën a tàbbi si liggéey bi?
Waaw, Diwaanu Saalihin moom am na ay numéro, am na ay gox goxaan yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk yi. Am na bépp coordination boo xam ne nit ñi ñi ngi koy amal rek, am na ci Diwaanu Saalihin. Am na ñu fa nekkal Dakar. Képp koo xam ne bëgg ngaa bokk Diwaanu Saalihin, am nañ fa ay numéro. Di am na ñu bokkal ñi nga xam ne ñooy Touba gii. Am na ñi nga xam ne ñoo nekk Louga, am na ñu nekk Ndar, am na ñu nekk Thiès, am na ñu nekk Saint-Louis. Diwaanu Saalihin.
Li gën a tënku rek mooy joxe sa numéro rek, bu ko defee comme que yaay coordonnateur bi, bu ko defee ñëpp mën a jot.
Waaw, numéro yi ci bande bi, yi ngi seen ci bande bi rek, daa mel ne mooy numéro Diwaanu Saalihin. Képp ku soxla ci coordination Diwaanu Saalihin rek, koo ci jot dinañ teg ci ay leer ba nga xam ne boo ñëwee li nga dagg mooy carte membre 1000 francs, bokk ci mbooloo mi. Li ci des lépp nag mooy jëfe ndigal yi rek. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh, kon loolu la indi war, xam naa nees ñu gën a yaatu ci liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
خلقي أكان أومدا فوق جميع وأزال الجمدا. ملك الذي، ملك الذي، ملك الذي له القيام سرمدا بنفسه خاد بعين آمدا. وحدة ذي الخطرة والإرادة، وحدة ذي الخطرة والإرادة، خاد الذي أراد لأحمد المختار من منزل العلم، لأحمد المختار من منزل العلم. وزر حياة الصبخ دون ظلم. دخل النبي للعلي تدمعي بإذن فخاد خير جمع. هدى الذي بصر والكلام، هدى الذي بصر والكلام له، هدى المختار لا يلام. هذه عبادة لمن يقوم بسول في مولد المختار عبدي رسول. هذه عبادة لمن يقوم بسول في مولد المختار عبدي رسول. أسعدنا دنيا، أسعدنا دنيا، أسعدنا دنيا وأخرى الله به ولا إله إلا الله. ذلك فضل الله ذي الفضل العظيم، ذلك فضل الله ذي الفضل العظيم. نسأله قبول العظيم. ذلك فضل الله، فضل الله، فضل الله، فضل الله، فضل الله، فضل الله. ذلك فضل الله ذي الفضل العظيم. نسأله قبوله عند الذي أعبد والله رب العالمين.
Mi ngi santaat bu baax a baax a baax ci ni nga ko doxalee kàddu yi, naan ko ñu en direct di doxal liggéey bi nga xamante ni diwaanu Saalihiina yi ak soppe yi ñoo bokk teew fii ci Touba, jóge ci gox yi fasantikoo yi, ñëw fas yéene jaar Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou. Sëriñ bi nag génnagul, waaye ñi ngi toog ak ñenn ci jëwriñ ku xool jëmm ji miin ko lool, muy Sëriñ Saliou Fall Mbattu, bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoom la Serigne Saliou yar, waaye feggoog Serigne Fadilou Wagana xaqan, di ko ziar bu baax, di ko jox wàccu waayam.
Kon noonu mooy li nga xam mooy liggéey bi nga xam ne lañ fas yéene doxal ak yéen. Daanaka waxtu wi démb rek suñu Saliou bi ñu fi léegi, xam naa dina gën a yaatu. Ñi nga xamante ne ñooy ànd jëfal Serigne Saliou teewoon nañ fi ak liggéey bu am solo, loolu lépp des na ko daal yaatal ci biir jotaay bi. Kon Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax sa wàccuwaay bu baax, di la wax ni ñi ngi am mbégte daje ak yow ci liggéey bi. Yow nag seede Yàlla ci ni fu nu woote liggéey bi Serigne Saliou, gis nañ ni kenn du la fa jiitu, ba gis nañ ni ci koor gi nga xamante ni yaa ngi doon taxaw liggéey bu rëy boo xamante ni da nga daan togg ay ndog ba mu daj, ànd ko mbokk taalibeem, waaye yóbbu ko ci barabu Serigne Saliou, waaye jox ko jaam Yàlla ñu ndogoo ko. Loolu ñu ngi ñaan suñu borom dolli xewal bu baax, taxawaay bi gën a yàgg. Serigne Saliou Fall, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, te wax ni bis bi daanaka taxawaay bi gis nga nu mu nekkee, xëy na dolli ko lañ ciy sàkkum ak li nga xamante ni ñoom nga ànd ak mbokk taalibe liggéey bi. Kon Fall, bismillah.
Waaw, ndeysaan, barkeb Serigne Saliou. Barkeb Serigne Saliou, barkeb Serigne Saliou Mbacké, barkeb Serigne Saliou. Salaamun aleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaara te di leen nuyu bu baax, waaye di santaat bu baax Serigne Touba ak Seexina Serigne Saliou Mbacké, waaye di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ki nga xam ne moo fi nekkal Seydina Serigne Saliou, suñ borom kàttanal ko te wéral ko te may ko fan bu gudd lool ak wér. Waaye di ñaanal njabootam gi moom Serigne Saliou, Serigne Moustapha, waaw, sëñ Jili, Cheikh Mourtada Mbacké, waaye Cheikh Bassirou, ñu yàgg fi loolu te wér si barke Serigne Saliou. Waaye di nuyu bu baax site internet yi nga xam ne ñoo feggoo ak ñun. Day mel ni bu ñu xoolee Khelcom Matin, ñuy ay jàmbaar lool, di fàgg tëdd di liggéey Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Kon waa Khelcom Matin ñu ngi leen di siyaar, leen nuyu, waaye di siyaar bu baax site bi nga xam ne mooy international Wakana Haqqan. Kon ñu ngi leen di siyaar Serigne Saliou, di leen nuyu, waaye di siyaar bu baax Serigne Saliou Maawu Rahmati Khelcom numéro 221. Kon ñu ngi koy siyaare, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam, di ko siyaar, waaye di santaat bu baax. Day mel ni tey dañoo teew fii ci kër Serigne Saliou, muy daayira boo xam ne moom lañ tuddee daayira bi nga xam ne moom lañ tuddee Diwaanu Salihina. Diwaanu Salihina nag di daayira boo xam ne daa ëmb yenn ci turandooy Serigne Saliou Mbacké yi. Tey ñu teew fii ci kër Serigne bi di siyaare Serigne si Ahmadou Mbacké. Diwaan bi nag ay jàmbaar ñoo ci nekk, ay borom pësteef ñoo ci nekk, ay borom fulla ñoo ci nekk, ndax buñ tuddee Cheikh Touba Faye ak Serigne Saliou mi nga xam ne mooy njiit li, day mel ni yóbbaale na ñëpp. Day mel ni fii ñu toog tey, ñu ngi toog ak Serigne Fadilou Wakana Haqqan, di dongab Serigne Saliou, Serigne bi yar ko ci Khelcom. Waaye day mel ni liggéey bii ñu nekk tey, liggéey la boo xam ne kenn ku nekk war ngaa mën a góorgóorlu ñëw siyaare sab Serigne, ndax Serigne Cheikh day démb addiya yi nga xam ne mbokk taalibe yi ñëw nañ fii takk seen addiya, yéen addiya yu bari jox ko ko. Serigne bi dem ba ci bi daan ne moom day am na kersay jug bàyyi fi mbooloo mi ngir dem bàyyi fi mbooloo mi ngir ñeewante na jug bàyyi leen fi. Kon yaakaar naa ne jëf rek mooy dëgg, te wax dëgg Yàlla démb ndaw yi nga xam ne teew nañ muy ànd jëfal ay jàmbaar lañ, rawatina tey ñu xëy juróomey Serigne Saliou yi ñëw fii bëgg a siyaar. Yaakaar naa ne siyaar boobu barke na. Waaye nag ñu ñëw fii si kees ak boppam gi, kees gi nga xam ne moom la Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké daan tibbee ñaan yi. Waaye kees gi nga xam ne fi lañ nekk mooy kees gi nga xam ne moom la Serigne Touba doon bindee Matlabul Fawzeyni. Bi mu bindee Fawzeyni bi fi la ko njaay gi fekk, mbind ma raful, yàqul, dara sukku ci. Kon yaakaar naa ne kees gi kees la gu mat sëkk, kees la goo xam ne yaakaar naa ne ku fi nekk da nga dajeeg tawfeex sëriñ bi ak ndimbalam ak xéewalam ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. Sëñ Saliou, ndaw yi ay ndaw lañ yoo xam ne ku leen gunge ñu ànd liggéey Serigne Touba, ndax ndaw lañ yoo xam ne Serigne Saliou ba mu ne jox leen ma ndaw ñi ma def la Serigne Touba daan def sama nga doon téyeloo ma ko ma barkeelu ko. Gëm nañ ne ndaw yooyu Serigne bi def tey moo tax ndaw ñi barkeel, ba tax na ñenn ñu ne am ay tut tànk jël ko tuddee ko di ko jébbal. Fas yéene nañ nag képp koo xam ne yaa ngi ndaw wala liggéey Serigne Touba danañ ànd ak yow liggéey Serigne Touba bi. Waaye nag Serigne Saliou yéen di ngeen di kenn ci liggéey Serigne Saliou Mbacké bi, rawatina ci barabam bi, ci këram gi, ci yëngoom, ci dalam. Kon ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba, yàlla na Serigne Touba barke lépp, rawatina Khelcom Matin, rawatina Khelcom 221 TV, Serigne Saliou Maawu Rahmati. Kon daal ñi ngi sant bu baax tey gërëm.
Bismillah, a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Maxa balaa'i wa maxa amraadi wa bi ridda tanxaddu li axraadi. Barke Borom Tuubaa, barke Cheikhuna Salih Mbacké. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo ba gën a tedd, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bu ñu gisee nag jotaay bi nga xamante ne ñu ngi ko def fii ci kër Serigne Saliou Mbacké, muy jotaay bu am solo, ñu leen ci fekk ci nag muy waa ahlu fédération Salihine, turandoo Serigne Saliou yi ak ñi nga xam ñoom ñooy soppe yi. Tey nag wax nañ ni mi ngi tombeek daanaka dibéer di 9 juillet, ñu koy def fii ci kër Serigne Saliou Mbacké. Daanaka bi ñu tàmbalee liggéey ba léegi, ni ñu ko mën a tënkee, wax na ni bii mooy juróomi édition yi boo xamante ni ñu ngi koy def. Waaye nag si njiital mbooleem Serigne Saliou yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci gox yi fasantikoo yi, bu dee Touba ku mel ni jëwriñ Serigne Saliou Samb, bu dee ku mel ni foofu ca Ndakaaru Serigne Saliou Cissé ak ñu fa nekkal, bu dee ku mel ni Thiès Serigne Saliou Mbodj. Kon day mel ni ñi ngi taxaw ak Serigne Saliou Diop ci Ahlu Café. Kon daanaka liggéey bi lay door nees tuuti, ñu xaar Serigne bi génn incha Allah taala, ñu mën koo ziara ak li nga xam ne moom moo fi aju yëpp. Serigne Saliou Diop, ñu ngi la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la ziar bu baax. Yow yaa jiite Ahlu Café, wàccaay bi nga xam ne def nañ ko ay weer daanaka ba bay bis ni ko tey di 9 juillet fii ci kër Serigne Saliou Mbacké, yéen waa Ahlu Café nan ngeen wàccee liggéey boobu?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barke borom Tuba, barke borom Tuba, barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ginnaaw ban leen nuyoo, di leen siyaarwaat bu baax, di rafetluwaat bu baax a baax seen jotaay bu am solo bi nga xam si ni ñëw ngeen fii ci kër Serigne Saliou di ko fi amal. Mu mel ni nag liggéey bi moom, comme ni ngeen ko gisee nii rek, yaakaar naa noonu rek la koy doxalee, ndax bin Yàlla defee ñu jàpp bisu ziar ba léegi nii, suñ xel yëpp daal yëpp nekk ci liggéey bi. Waaw, nga xam si ni boobu ba léegi saa yoo ñu gisee rek ñu ngi ci wàccaay liggéey bi ba bisu tey bii muy 5 fan ci dibéer di weeru juillet 2023. Liggéey bi nag bu ñu xëyee suba lañ ko door, ndax ñëw nañ fi ci suba teel, wax dëgg Yàlla, ànd ko mbokki jëwriñ yi, ànd na ñoom fii di ànd ak ñoom liggéey bi. Yàlla def nag ñun ñu féete fii ci Ahlu Café yi di xidma foofu noonu, ndax liggéey bi moom daa toll foo xamante ni maanaam rawatina jotaay murit, daanaka fu mu teew rek dafa mel ni café moom dafa mën di ñàkk daal.
Ci Yàlla bu baax a baax.
Daa bokk ci yoon wi daal.
Ci yoon wi.
Dëgg Yàlla. Waaw, boobu ba léegi daal bu ñu xëyee ba léegi ñu ngi ànd ak murit yi, nekk na ñoom ci café gi. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu daal ci lan tàmbali liggéey bi.
Ak say kon day mel ni bi ngeen tàmbalee liggéey bi, wax nañ ni daanaka juróomi édition lay nekk bi ñu toll. Daanaka gis ngeen kon yokkute bi nga xam ne saa boo leen defee gis ngeen ci ren kon yokkute goo xamante ne mën ngeen cee tudd leen seen lamañ.
Waaw, macha Allah, yokkute gi moom wax dëgg Yàlla gis nañ ko ci saahir, gis nañ ko ci baatin.
Alhamdulilah.
Bu baax a baax a baax a baax, ndax liggéey bi ban ko sóobee ak ba jamono tey jii, kenn ku nekk xam ne gis na am na yokkute bu baax a baax a baax a baax, wax dëgg fa Yàlla. Kon loolu nag dañ ci santaat Yàlla bu baax a baax, ci santaat Serigne Saliou mi nga xam si ni moom la ñu liggéeyal, ndax diwaanu Salihina moom dafa tënk lu bëree bëri bëri. Da cee am mbokki taalibe yoo xamante si ni sax mën naan la tuddee ñu leen sëriñ bi, waaye nag seen cofeel tool na foo xam si ni bu ñu déggee diwaanu Salihina rek, maanaam dañuy am yéene ànd ak ñun liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, kon loolu ak yokkute la, ndax yokkute gi tamit romb na ba Touba Mbacké yi, am na fii Dakar ba Thiès, ba bitim réew sax am na fa.
Macha Allah.
Bitim réew sax am na fa. Kon loolu ak yokkute la bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ci wàllu yëpp nag, ci wàllu koom-koom, ci wàllu mobilisation, ci Pastef gi xam si nii wax dëgg Yàlla diwaan bi amee na ko.
Alhamdulilah.
Rawatina mbokk sëriñ si, même soxna yi naka noonu. Wax dëgg Yàlla, loolu la ak yokkute la daal. Wax dañ ci am mbégte saa su ne bu ñu dajee ànd ak nit ñi, gis mbooloo mi, wax dëgg Yàlla suñu xol day sedd. Waaw, day sedd lool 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 lool.
Alhamdulilah.
Loolu daal ak yokkute gu ñu gis la.
Macha Allah.
Ci wàllu xidma bi am ci ñu ngi koy def fële ca Xelkom.
Xelkom, waaw.
Waaw, nga xamante ne année bu jot daayira bi day mobilisé wu dem fa, am fa lu toll ak 2 fan ba jàpp 3 fan jàpp 4 fan, lépp ngir liggéey sëriñ bi. Loolu nag ñu ci santaat Yàlla bu baax a baax, di santaat sëriñ bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, loolu daal gis nañ ci ak yokkute bu baax a baax a baax.
Ak sa kon waaw, kon fi mu ne nii buñ doon wax ni maanaam woote bi nga xamante ni yéen en tant que yéen turandoo Serigne Saliou yi, yéen a ngi koy woo mbokk julli yi nga xam ne mbokk taalibe bi, ndax wax na ni yemul rek ci turandoo Serigne Saliou yi, waaye mboolem kuy bëgg Serigne Saliou rek daanaka dana tàllal loxo ngir bëgg ngeen ñëw ànd ak ñoom liggéey bi. Boobu woote bu mu woote bu mujj, loo ci woote si ñoom?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla liñ ciy wax rek mooy liñ ci waxoon sànq nii, ndax Serigne Saliou daa boole lépp moom. Waaw, ndax moom suñu borom da ko dimbali jamonoom. Daanaka bi muy suñu borom bi muy toog xelaaf ak Serigne Touba, dafa tombeek ndaw ñi. Nga xam ne bañ ba naan ndawi Serigne Saliou. Nga xam si ni lépp loo xamante ni lu ci ëpp ci yoon wi, ci murid yi, surtout ndaw ñi sama classe gi, daanaka lu ci ëpp Serigne Saliou moo ko def si ñoom.
Daayira yu bari fii ci Touba ak ci yeneen i diwaan, mën naa ne Serigne Saliou moo ko tuddal boppam ca làmmiñam. Waaw, kon nag ñu ngi woo ñëpp, di tàllal ñëpp loxo, ndax diwaan ba ne turandoo Serigne Saliou dañ caa toftal soppe yi, ndax xam nañ ne Serigne Saliou am na ñu ko sopp lool. Waaw, am na ñu ko sopp lool. Mën naa ne ñu ko sopp sax moo ëpp ñi am si ni ñoom lañ ko tuddee.
Macha Allah.
Waaw, si mbokk Serigne ci rawatina soxna yi, macha Allah, daanaka day dem ba am na si jëmm yoo xam ne sax dañuy bëgg boo leen tuddee seen tur ngir toftal Serigne Saliou.
Alhamdulilah.
Loolu yaakaar naa moom ak sopp mënu ko weesu daal. Kon nag ñu ngi tàllal loxo ñëpp, di leen wax ne diwaan Saalihiin daal moom, moo xam bu Touba la, moo xam bu Dakar la, moo xam bu Thiès wala bu bitim réew, ñu ngi tàllal ñëpp loxo. Waaw, yëmut ci turandoo yi rek, waaye képp comme si ni yaa ngi sopp Serigne Saliou, noo ko mën a soppe rek, xam ne diwaanu Saalihiin mu ngi lay tàllal loxo ngir ñu ànd ak yow liggéey bi.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, loolu daal ñu ngi ci soñ ñëpp, di ci woo ñëpp.
Ak sa kon jërëjëf Serigne Saliou Diop. Kon xam naa loolu mooy kaddu yi nga xam ne Serigne Saliou yëkkati na ko ci waa Ahlu Café, waaye dafay soññ yoo xam ne dafa am solo lool ci woote boo xamante ni mboolem kuy bëgg Serigne Saliou la jàpp ne kon liggéey bi yaa ngi ci biir. Kon nag ñu ngi ko ànd ak waa Khelcom Matin, ànd ko waa Khelcom Communication, waaye waa Khelcom 221, waaye ànd ko Ahlu Wakana International. Kon nees dina gën a yaatu incha Allah. Serigne Saliou, kon ñu daal di yokk si liggéey bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ما بيوم بدر.
Allah.
يوم
Allah.
يوم
Allah.
يوم والوجب.
Allah.
وذلك يوم بدا لزبداء وربا لزرتها إن وزال لكل زاز المسلم يوم قد غفر ذنوب من قد هدر قتاله رب الورى كبيرة كلامي لا ساء خير في زاوية دير سيئة وهما مدقيتا زوجي فإلمامي تناسى الموت والكل منهم زجوها يبغي لقاء أو يزرع للأبد ماء الغمام روزادا بين جبل وكمي ثم من عزما خير الوجود إلى رئيس الكرامة بسرا بخير الوكم. أحمد رب الأنام بجند أملاك لهدد لا للأرض تحسمي وفي إسوارة خليله ممجد جبريل ما سند فوق جواد سيسامي وسلام إلى الجبال مع في الوريمة وبازل الوفا قلب من أسامي وفيهم مؤخق سيدنا الموفق أنهما قد زاده بعزيمية العالمين. سيدنا مجمل عثمان.
تفضلا على سوي إيماني بفرج يا واهب الأماني. جميل أوصل لجميع المسلمين والمسلمات أمن رب العالمين. اكتب صفاء لجميع المحسنين والمحسنات يا ولي المؤمنين. بالله والرحمن والرحيم هب لمن يحبون كما يمهو رهب لوجهك الكريم وجه فرجا بلا أسن لمن يديمون رجا. هب لي سوي الإيمان والإسلام خير بصارات بلا ملام. ما تدر عبدك الخديم يا خير من يجود بالتقديم.
رفعت سعيه إليك يا سكور بكرم ومنة وبسكور بحق وجهك الكريم عبله إجابة يا من معه قبله بالله والرحمن والرحيم يا من بخريب ومجيب سميات هب للذين آمنوا وأسلموا فراق فنة الذين سلموا مصليا مسلما على الرسول في اسمه يا من عباني بسول مصليا مسلما على الرسول في اسمه يا من عباني بسول وجع ربي لخير من بياك تعالقوا أساي الآخر أغبياء أكرمهم ربي بأنهم معك ينجون من نقم باخ خماك نفعهم دنيا وأخرى نافع بما به تاتيم المنافع.
Tey joxaat ñëpp seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm, di santaat bu baax a baax, di santaat bu baax a baax si mbégte bi nga xam ni dafa bëri mbégte bi nga xam ni macha allah ñun ñëpp dund nañ ko. Baax mbégte bi nga xam ne ñun ñëpp dund nañ ko macha allah, di ñaan daal liñ fi dajal ñëpp yàlla nañ ko sëriñ bi fay barkeb Seexuna Seex Saliou. Di santaat bu baax a baax nag si daayira diwaanu Salina, ñun ñëpp mu nekk suñu mbégte, di daayira bi nga xam ni moo lëkkale turandoo Serigne Saliou ak soppe yi. Ñu am ay gox yi fasantikoo, ñun ñu jógee mel ni Ndakaaru ànd ak mbooloo boo xam ni macha allah ay jàmbaar dëgg lañu, waaw góor yàlla yi, soxna yi, kenn amul seen fay. Ndax liggéey bi daal ba ñu jàppee ziar ba léegi ku si ne def nañ li nga mën ak li nga mënul, waaw jaayante nga bu baax a baax a baax, te loolu it feeñ na si bis bi macha allah. Te loolu defe naa ni moo am solo, ñun ñëpp ñu nekk ay ndaw nag di liggéeyal Serigne Saliou, ndax doonu lu yomb, te ku xam Ndakaaru moom xam na mu mel ak na mu bindoo. Moo tax daanaka ku fa nekk rek di nab nab bi si lu baax kenn amul sa fay. Moo tax ñoo ngi seedal mbooloo bi, ñoom daal ñu baax lañu, ñu am taalibe lañu, te teguñu ñu benn coono. Te saa su ne rek ku si nekk suñ la xoolee ñun suñu pas-pas dafay gën a yokk, te ku si nekk rek soññee nga mu si góor yàlla yi ak si soxna yi. Waaw, te loolu defe naa ni moo am solo, te ñun ñëpp ku si nekk lii rek moo nekkoon sa mbégte ngir bis bi réussir macha allah. Ndax ku si nekk sañoo woon sax nelaw, sañoo woon lekk, sañoo woon naan, ngir lépp rek bis bi mel nii. Kon dañ leen di santaat bu baax a baax a baax a baax, te xam ni liggéey sëriñ bi moom ku yokk rek da ngaa wàññi, te ñun saa su ne dañuy ñaan yàlla yokk. Waaw, di santaat ñëpp daal, di am daal mbégte ndax suñu sëriñ lañ fi ñëw seet si, di ko ziar, di ko jébbalaat suñu bopp, waaye suñu jëwriñ lañ fi seet si ñëw di ko ziar, di ko jébbalaat suñu bopp, di sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou. Di ñaan yàlla na ko fi yàlla yàggal loolu te mu wér, ndax ku ko xam-xam ni lu dul diine amu si defar amu si yàq, te fa baayam ba nekkoon Cheikhouna Cheikh Saliou si la nekk. Waaw, te moom ñun lu muy xool si ñun rek mooy Serigne Saliou, ngir turando tur gi ñu tuddee. Kon di santaat bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di ñaan daal yàlla nañ ko yàgg a teewee, yàlla nañ ko yàgg a ànd, kenn bañ a manqué ci barkeb Cheikhouna Cheikh Saliou. Jërë ngeen jëf, di wàccee foofu kàddu yi, di tuubal ñëpp.
Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu, leen ziara, kenn ku nekk ci turam ak santam, di ziar jëwriñ mbooloo mi Sëriñ Saliou Samb. Buñ jëlee liggéey bi teg ko ci loxoom ak nuyoo bi mën nañ teg nañ ko ci loxo mbooloo mi yëpp rek, di ziar bépp jëwriñ bu nekk ci biir, di amaat mbégte bu baax a baax ci jotaay bii ñu fekkee, di tawféexu sëriñ bi. Ma ànd kook mbokki waa Thiès, ñu ñëw téyel fii waa Thiès ci turandoo Sëriñ Saliou yi. Wax dëgg neex yàlla, loolu moom xam naa ne mën naa ne tuut naa ci loolu sax, yàlla xam na ko, ba kàddu yi ma yëkkat sax mën naa ne mënewuma ko, wax damay nab nabi rek. Waaw, lépp rek ñu koy royee ci suñu jëriñ jee taxaw Sëriñ Saliou Mbaye. Da ci amaat nag mbégte bu baax, di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa daal maam du ay nax, maam kenn ku nekk nu ngi ci sóoboo noonu nga ciy demee. Nu ko suñu mag ju baax ja Baye Muti Si daan waxee rek, yoonu murit moom bëri si mbartal, puus mu dem, puusul mu dem. Kon nag nañ ci teg suñu loxo ba bu ëllëgee ñu ne bokkuñ sa ña koy puus.
Ndax Bàmba gi ba muy door noonu dañu woon du sore. Waaw, kon nag dañuy sant sëñ Tuubaa ba ñuy juddee dooni murit, fekk suñu bàyyi dooni murit, ñu ciy liggéeyal sëñ bi. Tey nag ñun dañoo jàpp ne lépp lu ñu am sëñ Tuubaa la, kon nag lu ñu amaat dañ koy delloo sëñ Tuubaa. Bu jeexee ñit waxte dañuy am. Te am murit nag bu dëggal moom tey liggéeyal sëñ Tuubaa te boole ko dara ki caaxaan, dogu naa ko sëñ borom Tuubaa, lu loo jublu danga ciy jot, loo yóotu yi danga ciy jot, loo ñaan suñ borom def ko. Loolu nag lépp lu koy maye nag ab gëm. Sëñ bi dañ koy gëm ba pare wóolu ko, bëgg ko. Waaw, bañ ko doxee daray teqel. Yoon gi nag dafa bëri ñoo xam ne ñu fi nekk sama classe ci teqel moo leen ciy sonal. Waaw, yoon maam du teqel, jëf la ñu gis. Wax ji jarul muy bari, maam lépp jëf la. Maam borom Tuubaa moom lu mu wax damaa ragal bor te ñi fay. Kon boog lu ñu am dañ koy jox sëñ Tuubaa ba mu jeex tàkk, bu jeexee ñëwtiwaat. Lépp lu ñu am lu ci kaw suuf liggéey sëñ Tuubaa ko gën a kawe. Kon nag lii ñu fiy daje nii du ndey du bàyyi, sëriñ bi képp a tax ñu daje fi. Bu du woon ak sëriñ bi gëm naa ne ñun ñii nii yàlla xam na ne kenn du xamante, te mën naa ne ñun ñii fi daje xaaj bi sax bokkuñu kër, ndoxam téem rek lañ, yàlla xam na ko, di xamante ñun ñii ñëpp. Kon nag loolu sëriñ bee ko waral, nañu xam ne kon sëriñ bi la. Waaw, te bañ cee doxee nag daray caaxaan. Am murit nag moom bu engagé woo moom warta dem ba si biir di génnaat. Boo xësee ba dugg moom da nga cee war a jeex tàkk. Boo ci duggee moom da nga cee war a jeex tàkk. Wante dugg moom di teg xel moom boo ko dee def moom jàpp naa ne moom dara du sotti. Ñun nag moom defuñu, naaxuñu, suñuy xel ñuy gis. Maam kenn ku nekk du nga jàppee mbooloo mi, yàlla xam na ni xam nañ ko. Maam bu ñu déggee say kàddu yàlla xam ne nañ xam ne ku am yitte nga wala ku amul yitte. Maam mi moom maslaa képp a fi am moom maslaa. Am na woote wante amul xaare, wante duñ fi nekk di woote, wante nañ la woo téléphone def la lépp, wante kenn du jàpp sa loxo na ñëwal nii lañ koy defee. Déedéet. Ab togg buñ ko toggee ba mu baax, boo ko taaj, boo ko xasee ba togg ba mu baax, kenn du mën luñ koy lekkee. Yéen ak ñëpp xam nañ ñu koy jëfandikoo. Kon boog yoon bi noonu la. Nu ñu sant nag bu baax, bañ a guddal. Demaan mbégte nag bu baax a baax, di siyaar ñëpp rek, di tuubaa nag bu baax a baax.
Doon waxee rek kàddu yi moom daanaka bismillah. Waaw, comme niñ ko tàmbali woon waxee rek, daanaka wax ji moom mëtt a bëril, ndax jëf ji da koo tungoom. Ndax li nu waroon ci siyaar bi bi mu jub see rek mooy ñu soññee. Niñ doon soññe nag dégg nañ nu, ndax moo waral jotaay bii mën a am. Kon nag li nu war a xam rek mooy kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom, bis boo jubee dara ak loo ko riisir riisir rek, na nga xam ne danga war a yokk sa pëseef ak sa yitte bu baax. Ndax Sëriñ Tuubaa moom mooy koo xam ne liggéeyal ko, loo def tey rek li ñëw suba da koo war a gàccaal. Ndax mbiram moom daa doon mbir moo xam ne saa yu nee cëy Sëriñ Tuubaa, jeneen cëy da cee war a topp suba. Kon foofu rek ñun ñëpp foofu lañu war a nekk. Waaw, ñu ngi yem foofu di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Li des ci liggéey bi, gannaaw ba nu leen nuyoo, siyaare leen bu baax, ñaanal leen jàmm, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te gën a wér, waaye di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Cheikh Salih mi nga xam ne moom lañ doon daje léegi ci liggéey bi, mu yàgg fi lool te gën a wér te gën a koo man te gën a am kàttan. Waaye di ñaanal waa daayira bi itam yéene ji ñu am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa te ànd koog sunu jëwriñ jii di Serigne Cheikh Ahmadou, ñu gën a góorgóorlu bu baax. Bu ko defee rek kon xam naa ni ku ne xam na ni jataay bi yàgg na, waaye nag alhamdulilah bi nga xamee ni def nañ ko ci lu neex yàlla, def ko ci lu neex sëriñ bi. Ndax sunu borom mënoon nañoo nattu nag ñu dem jataay bii li muy yàgg lépp ñu def ko ci loo xam ni yàlla gërëmu ko, Sëñ Tuubaa gërëmu ko. Gannaaw ba nga xamee ni ban xëyee ba léegi mbokki taalibe yépp ku ne dagg na ay yitteem, joxe àddiyaam, waajal ko, muy góor ñi di jigéen ñi di mag ñi di ndaw ñi. Addiye jooju nag jubloo jàpp ci liggéey bi rek moo tax ñu dajale ko te xeeb ko lool.
Waaye itam di ci fas la Sëriñ Saaliw waxoon ci addiya, mu ni bokk na ci njariñi addiya, dana barkeel lu barkeelut woon, dana bari lu bari lu néewoon, dana def dara fu dara nekkul woon. Kon yàlla nañ ci dajeeg tawféex ak ndimbalul Sëriñ Saaliw. Te ñi ngi ciy rafet njort lool, ndax ci pàkk bu tedd bii nga xam ni fi la Sëriñ Tuubaa doon binde Matlabul Fawsayni, ba xissa boobu ñuy nettali muy diggante gaynde ga ak mbaam àll ga fi la xewe woon. Wax nañ ni itam bu njëkk kër gii boo musaana xëy da ngay gis tànk ci kaw tànk, muy bi fi sëriñ bi nekkee. Kon nag ñu ngi santaat Yàlla bu baax bi nga xamee ni bañ ko tàmbalee ba léegi sunu boroom ak ñu ciy dimbali. Saa bu dikkee rek mbooloo mi day yokk, pësséef yi gën a yokk. Di wax ni nag, wax nañ ni ñaan gi nga xam ni di wax ni ñaan gi nga xam ni sëriñ bi joxe na ko, wax nañ ni mi ngi ca bërigo bee, waaye nañ xaar ba pare kenn ku ne fas yéene cee tànk loo xam ni boo ko ca jëlee sa moroom dana mën a barkeelu. Kafe gi yi ñu sëriñ bi joxoon itam, lépp lu ci waay fas dana fasu. Boole nañ ko ak kafe gi nga xam ni tàngal nañ ko ngir bëgg ñépp jariñu ci, ndax mag ña nag noonu lañ ànde woon ak Sëriñ Tuubaa, saxaaba yi itam noonu lañ ànde woon ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ndax saa boo xamante ni nii njariñ mus naa dikk ci ñoom, kenn ku ne day yittewoo sa moroom jëfandikoo ko, ndax jàpp nga ni boo ko bàyyee mu jëfandikoo ko, ci ngay gën a am Yàlla, ci ngay gën a am li ngay wut. Kon nag melo woowee la ñuy fàttalee rek, mooy kenn ku ne xam ni ab sëriñ moom li la ciy jariñ rek mooy loo sori sori ak loo jige jige, li am solo mooy nekk ca la sëriñ ba bëgg, bàyyi la mu tere. Waaye jàkkaarloo kilifa baax na lool, waaye li ëpp solo rek mooy pas-pas bi. Ndax ku ne xam na ni Aboo Jahli jàkkaarloo woon na ak yonent bi te taxul mu jariñu ci, ndax gëmu ko woon, dëgërul woon pas-pasam ci topp Yàlla, moo tax jëriñuwu ci. Kon li am solo rek mooy xëy na léeg-léeg ñu jàmbat sax ñépp bëgg a jàkkaarloo kilifa gi, waaye xëy na kilifa bu ko mbooloo mépp soxlaa, loo ca am rek da nga koy doyloo. Te ñun nag dañoo jàpp ni ni ko sëriñ bi waxee, mooy ñun ñoo waral dalal gan ñi fiy ñëw ñépp, ndax dañ ñoo tuddee sëriñ bi. Kon dañuy jàpp ni ñun képp ku fiy ñëw te yaakaar sëriñ bi ñoo ko war a dalal. Kon nag lépp lu ñu am ci sëriñ bi mu nuru lu néew te bari lool, nañu ko doyloo, te xam ni jug gi ñu jug wutal ci sëriñ bi ànd koog pas-pas rek, loolu sunu borom dañu koy fay. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax. Tey saa bu ñu ci yeggatee wala daje bu ñuy daje tey daje ci sunu biir ak kilifa yi, ñuy sàmmonte ak bu baax ak di diglu ba nga xam ni li nga xam ni ci mbooloo yépp la jëm, ñu mën di ko bàyyi xel bu baax. Bu ko defee nag, kenn ku ne xam ni liggéey bi mel na ni day doog a door, te day mel ni xaw naa am ay coono nag, donte ñi ko jiite jàmbatuñ ko, waaye bu ci ku nekk taxawee ni mu ci war a taxawee, dana tax liggéey bi dina woyof. Mooy kon nañ gën a yaatal liggéey bi ci section yi ak ci région yi, ñenn ñu nekk fan nekk ñu fas yéenee jige jëwriñ ja di ko jàppale kem seen kàttan ci dajale mbooloo yi, fas yéene di leen xamal diine, di leen soññ ci liggéeyu sëriñ bi. Ba saa bu nu ci yeggatee rek, saa su ne ñu xam ni mbooloo mi mi ngi gën a yokk. Xam nañ ni itam daje na ak examen yi ba am na mbooloo yu daa teew yu bari, xëy na looloo leen tënk. Noo ngi ñaan ci pàkk bu tedd bii ñu taxaw, lañ cay sàkku yal na leen ko sëriñ bi defal ci barkeb Seexul Xadim. Kon Ñu gën a góorgóorlu bu baax rek ci gën a fonkaat liggéey bi, te xam ni ay mébét yu bari ni ñu ko baaxoo woon a waxe daa nekk ci suñu kanam, muy daaray alxuraan waxoon nañ ko fi. Loolu itam ba tey programme yooyu yëpp mi ngi fi ak yeneen programme, kon na ko ñëpp bàyyi xel. Bu ko defee itam site yi noo ngi leen di sant bu baax, muy groupe Xelcom Communication, Xelcom 221 ak Xelcom Matin, ak mbooleem ñi nga xam ni teewoon nañ fi ñëpp, rafetlu nañ seen teewaay. Di santaat mbooloo mi bu baax, muy góor ñi ak jigéen ñi. Ku ne xam na ni jamono xat na, toogaay bi yàgg na, waaye teewut ñoom ñëpp ñi ngi toog rek seen yéene di jàkkaarloog ku tedd ki. Kon nag pas-pas boobu ak yéene jooj yi ñu amoon, ñoo ngi ñaan ci darajey Serigne Saliou, mbooleem yitte ju fi waay indi wala aajo wala lu man di doon, ñoo ngi ñaan ci darajey Serigne Saliou, yàlla na ko suñ borom jàpp ndal. Ba nëgë ni déwén daal buñ fiy teewaat moom mbooloo mi ak xéewal géeg addiya yi yàlla na bari bari waay goo xam ni sax day yéem ñëpp. Kon bu ko defee xam naa ni ñi ngi santaan ñëpp rek, di soññaan ñëpp rek ñu gën a góorgóorlu bu baax ci ndigali Sëñ Tuubaa yi, waaye gën a góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla. Ndax jamono dafa xat xatin woo xam ni lii xew bari na, te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni lenn loo roy boo demee ca loola safaanub loola ngay amee. Nee na boo pël pëlloo soo demee ca pël ya gormet ngay doon, mooy jaamu pël. Nee na boo naar naar loo itam boo demee ca naar ya, nee na darajay puroñ ngay amee, mooy naar bu ñuul nga xam ni nee na duñ la tuddloo doom, duñ la jiiteloo julli, dañ lay sàmmloo. Nee na boo tubaab tubaab loo itam boo demee ca tubaab ya, nee na ab mbindaan lan lay jàppe. Kon nag nii ñu ni mel nga xam ni ay wolof lañ bokk ci Sëñ Tubaa, lu jamono xat-xat, ndax Sëriñ Saliou dadaa wax ni yoon wi ma leen awale de lambutuuma ko, ndax Sëñ Tubaa mi may liggéeyloo moo ma ko xamal. Daal ni ku ko fi bàyyi nag doo gis lu ko gën a leer, lu ko gën a lënt rek ngay gis, ak di dox ci defe, te nee na ak defe yëmut fenn. Kon nag lu jamono xat-xat nanu sax ci sëriñ bi, nanu sax ci liggéeyal sëriñ bi, nanu sax ci ndigalu sëriñ bi. Ndax li baax lépp te mat a topp te mat a jëf, Sëriñ Tubaa jëf na ko ba pare boole ci joxoñ ñu yoon wa. Kon képp ku topp ndigali Sëriñ Tubaa yi, te mooy ndigal yi Yàllay digle, yonent bi doon ko fàttaliwaat di ko yeesalaat, loola la Sëriñ Tubaa dikk yeesalaat. Kon nag lu jamono xat xat xat, suñu nekkee ci li Sëriñ Tubaa bëgg, sax ci taalibe, di jaamu Yàlla, di dunde suñu ñaq tey wax dëgg, lu jamono xat-xat sunu borom dana ñu ca génne. Kon nag nañu gën a góorgóorlu bu baax fu waay man di nekk. La sëñ Abdoulaye waxoon rek, ab murit fu mu nekk na ko def muy Tuubaa tey yootu dëkk ba ca topp. Kon nag nañu gën a sàmm war may sëriñ bi, gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, gën a góorgóorlu ci ak njub. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi leen nuyu mbokki taalibe yépp. Daanaka kaddu yi mënoon naa ñàkk sax, ndax fii jamono toll ci xataay ak guddiwaay bi ak ñi war a ñibbi fu sori lool, ñu ngi leen di jéggulu bu baax a baax loolu. Waaye yaakaar naa ñëpp am nañu compréhension ci yéene ji ñu amoon ak lii ñu programme woon ak nii jamono xate ak li nga xam ne moo amoon suñu digganteeg sëriñ bi ci ni mu ko waxee. Waaye day mel ne kaddu yu ñu waroon a jël rek ak yu ñu waroon wax, mbokk yi fi jiitu wax nañ ko, muy jëwriñ yi nga xam ne ñooy jëwriñ région yi. Di leen sant bu baax nag, sant koo xam ne am na tàmbali waaye amul yemukaay. Kaddu yi soññoo yi ñu fa waroon wax it day mel ne Cheikh Fatou Ba tënk na lépp. Kon nag kaddu ñaan rek lay doon ak sant ak gën na daggiwaat sunu gopp, gën na góorgóorluwaat. Kenn ku ne loo defoon nga fàtte ko te xeeb ko, te xam ne lii nu sëriñ bi wax ay junj la yoo xam ne yaakaar naa buñ tegee suñu tànk ci fii ñu dëgmal, fii ñu teg suñu gët, dinañ fa àgg incha allah. Kon nag mbooloom diiwaanu Saalihiin fu mën nekk ci biir réew wala bitim réew, sant nañ leen ci turu jëwriñ yëpp, ci turu jëwriñ Sëriñ Saliou Samb, ci turu jëwriñu région yi, ci turu képp koo xam ne coordination nga ci biir diiwaanu Saalihiin. Kon nag li nga xam ne moo ñu war mooy dëgmal lii ñu dëgmaloon di sumb bu gën a rëy. Day mel ne sumb bi bu yem bi lañ génn nii muy ziar bi. Bu nee sumb bi gën a rëy lañ dëgmal nag mooy xelkom ji, te xelkom ji am nañ ci waar woo xam ne mu nga ñu fay xaar.
Te dégg ngeen ni ñu ko sëriñ bi junjee, muy ziar bii ñu génn ak pas-pas bi ci amoon ak yéene yi. Kon nag loolu moo nekkoon kaddu sëñ Saliou Samb ci ay bëgg-bëggam. Tamit moo waroon taxaw fii ci sant gi, moo waroon taxaw fii ñu taxaw, waaye ak wuute moo waral ñu taxaw fii tey jii. Sant leen bu baax nag, rawatina jëwriñ yi nga xam ne ñoo leen taxawee woon liggéey bii. Ndax bi ñu dëgmalee liggéey bi, day mel ne li ñu def ci ay daayira lépp seen góorgóorlu la ak membre yi, muy région de Touba, sëñ Saliou Kébé ak ñi mu àndal région bi yëpp, ba ci sëñ Saliou Sarr ak ñi nga xam ñoo leen coordination bi. Bu dee Dakar, sëñ Saliou Cissé ak sëñ Saliou ñi mu ko àndal, sëñ Saliou Guèye ak ñi mu ko àndal ñëpp rek, bu ñu leen tuddee tudd ñëpp, ba ci soxna yaak ñi ca am ñëpp. Bu dee région de Thiès, sëñ Saliou Mbodj, sëñ Saliou Kane ak ñañ àndal liggéey ba, sant nañ leen ci taxawaay yi ak addee yi ngeen xam ne jël ngeen ko indi ko ci ziar bi, te seen pas-pas yooyu tax ba ziar bi mel ni mu mel, ba sëñ bi bëgg ni mu bëggee. Ndax bu ñu jógoon ñun dong te xëy na indiwuñ bëgg-bëggu sëñ bi, day mel lii ñu am ci moom dan dees na ko amee naneen nu dul nii ñu ko amee. Waaw, ba ci région de Louga, soxna Assou Gueye ak ñi mu àndal ñi nga xam ne ñëw nañ fi, wax dëgg Yàlla jóge ba Louga ñëw, ñëw ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Ba ci bitim réew, ñoom it mention spéciale lay doon ci ak cant leen bu baax ci njiital maam Soxna Samb, waaye sëñ Omar Ndiaye mi ko fi teewal ak ñi fi ànd ak ñi mu fi àndoon ñëpp, ñi nga xam ne barki démb rek lañ jóge bitim réew, waaye tey ñëw teew ci ziar bii. Loolu it war nañ leen a sant, sant goo xam ne di ngeen xam ne liggéeyal ngeen sëñ Touba liggéeyal bu mu nangu. Ndax liggéey bi mu nangu, firnde yi mooy lii ñu sëriñ bi wax. Addi yi nii mu at mu ne day gën a firndeel kontaan gi mu ci kontaan, di gën a firndeel ne lii nga jox ci addiya ci xaalis sax, dégg ngeen mu ne loolu bonus lay doon. Xam nu mu ko waxee ci tubaab sax, buuñaa lay doon. Waaye li mu bëgg a wax rek mooy lim gën a bëgg lañ ko indil mooy addiya yi nga xam ne mooy alxuraan yi. Te nii ñu ko bindee it, ni ñu ko jëndee it, mooy ak toftal ak bëgg-bëggam. Loolu it mbooloo muy dox, ngeen gis ne li ngeen di indi mbégum sëriñ bi la. Len rek lañ mën a def mooy lañ nekk ci mbégum sëriñ bi mooy ñu gën cee góorgóorlu te di ko gën a man, di ci gën a sóobu, di ci gën a am pas-pas. Day mel ne ziyaare bi ñu ko dëgmalee, amoon nañ sax jafe-jafe finance ci xaalis, waaye bi ñu soññee mbokk yi, ñëpp ñëw nañ, kenn ku ne loo mën ci jaayante, jaayante nga ko. Ñi mën a teg teg yoo xam ne tegu Xelcom la sax, amaas seeni teg def nañ ko. Lépp nag ngeen kenn ku ne xam ne lii matal ziyaar bii mooy koom-koom bi nga xam ne moom la ñu war a jëndee addiya yi. Te loolu gis nañ ne mbooloo yi wuyu si nañ ñu si. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di góor ñi, di jigéen ñi, di mag ñi, di ndaw ñi. Commission yi nga xam ne ñoo nekkoon fii di commission saqaafa, mooy culture, sant nañ leen bu baax ci taxawaay yi, ci njëndum téere yi ak taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci avant beeg fépp, incha Allah. Ñi nga xam ne mooy organisation it, ci wàllum taxawaay bépp loo xam ne organisé nañ ko, sant nañ leen ci, gërëm nañ leen ci. Xam naa guddi gi sax a tax kaddu yi ci des dañ koy yeggalee ca groupe yi rek, yéen bokk. Waaye daal fu waay jógee fii, jàppal ne li la sëriñ bi wax mooy ñu gën a jaajuwaat ba bu déwénee li mu wax ñu am tawfeex jooju, muy ziyaar bii ñuy def ñu fekk ko ca toolee, ndax nee na dina tax ñu gën a namante ko waat ca yaatuwaay ba. Yéene ji mu amoon nag, ndax moo ñu joxoon yéene yi ñu ñëw baas fii nekk fi ba defaral ko fii mu war a dem, waaye ku ne gis na ne ngant rek moo tax ak siwul fii, te wax nañu ko. Waaye jotaay bañ am fee, yaakaar naa wecc na jotaay bi ñu waroon am fii ci yéene ji nga xam am nañ ko ak passeport bi nga xam ne jox nañu ko ak yaatal gi mu wax yaatal na ak lu mu xat-xat yaatal na suñu diggante ak moom. Sant nañu bu baax a baax, ñaanal nañu bu baax a baax, yéene ji mu amoon yépp def nañu ko. Kon day mel ne li des daal ci ñun la desee, muy góorgóorlu na ñëpp góorgóorluwaat, ñëpp jaajuwaat, ñëpp gën a jaayante waat ci liggéey bi ñu dëgmal muy Xelcom ji, ci lépp lépp loo xam ne liggéey yéene nañ ko ci jaayante Diwaanu Saalihiin. Xam naa loolu Sëñ Saliou Ndiaye xam naa dana si ñëw wala ñu waxaaleen ko ko rek, muy wàllum boole wala bi ci aju dana si ñëw. Kon nag lépp loo xam ne ay jaayante loo xam ne war nañ koo jaayante rek, ñu xam ne kenn ku ne am na loola ca war, te loolu mooy jëmale kanam mbooloo mii. Ba bu ëllëgee xeeti baas yii, xeeti matériel yii, xeeti mbana yii, loolu lépp nekk suñu matériel, matériel daara bi. Te loolu mooy avancement bi, loolu la sëriñ bi bëgg. Ba ñuy jëm Xelcom, bagage yi nga xam ne soxla nañ ko yépp ñu am mën ko amal suñu bopp. Kon nag am na ne kàddu yi du weesu foofu, muy sant mbooloo yi, jëwriñu mbooloo yi, ñi nekkoon ci mbooloo yi, ñi daan ñëw ci daayira yi, kenn ku ne noo def ba ñu nekkoon ci ziar bii di waajal liggéey bi, ba fan yi nga xam ne am nañ ko ci bërëb bii, ngir lépp loo xam ne ziar fas nañu mat rek ñu def ko. Kon nag ci turu Diwaanu Saalihiin gépp sant nañ leen, gërëm nañ leen ci turandoo Serigne Saliou yëpp. Di wax nag xam naa guddi gee tax ñu teg foofu kàddu yi rek, di leen ñaanal ñi jëm fi sore ñëpp ñu àgg ci yoonu jàmm ci barke Cheikh Saliou Mbacké ak bërëb bii ñu nekk ñu tañ fas ko fi nag. Lii ñu fas ci ziar bi it muy suñu yéene ziar bi it ñu mën a matal ko ni ko sëriñ bi waxee ak ni mu ko bëggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nee na ñaanalante la.
Da leen di ñaanal, ngeen koy ñaanal rek.
Sëriñ bi nee na suñ diggante ak moom ñaanalante la. Dañ koy ñaanal, mu ñuy ñaanal. Ak Yàlla na nga fi yàgg lool te amul wér. Bu ko defee yéen ñëpp ngeen maase nangu ñaan te ànd akuk dal. Amiin. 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 Yàlla na nga fi yàgg.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.